Yilif primature, ku yilif Assemblée nationale?
Actuellement Ousmane Sonko.
Waxuma actuellement sax. Jamono ba muy weesu dañ naan Malick Ndiaye. Malick Ndiaye, Ousmane Sonko mooy patron, parce que Ousmane Sonko mooy réclamer ni moo am 130 députés, ndax moo jiite Pastef te Pastef moo dem élection. Waaye ñoom jënduñu oto yu bees. Da nga xam njëgg.
Déedéet.
Ba fii may waxe yow, Thierno Alassane Sall jëlul otoom.
Dëgg la.
Xaw ma démb ndax jël na ko wala déet.
Jëlu.
Parce que daf ni oto yu ñu engagé, xaw ma lu muy jar, xaw ma marché bi fu mu jaar ak nu mu demee. Man Thierno Alassane Sall du ma jël oto yooyu di ko war di ko dawal.
Loolu la wax.
Te mu nga ca ba léegi. Ousmane Sonko yilif niñ koy tuddee ti Assemblée nationale boobu. Ousmane Sonko, ñu ne ko léegi primature dañ ko war a jëndal ay oto yu bees, mu ne jënduma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne oto yi fi yi ñu fi fekk baax na. Ñu ne ko am na yu paan, mu ne réparé leen ko. Gaa ñi tàccu ne kii kat moom soxlawul li nga xamante ni mooy yàq alalu réew mi. Ñu noté kon assemblée am nañ oto yu bees te moo yilif assemblée, ndax ku fa nekk ci moom ngay noyyee, moom ngay waxe. Mu wëlbati ko, ñu ne ko jëndal oto, mu ne jënduma oto, parce que oto yi ma nar a jënd yu bees am na yu fa nekkoon. Déglul waxi Ousmane Sonko. Léegi ñu déglu tontu wax, déglul waxi Ousmane, ñu déglu tontu Sonko.
Ousmane ay Sonko di.
Waaw, Ousmane ay Sonko. Waaye nag du ñu benn, ndax Sonko, Ousmane bu xëyee wax, bu ngoonee Sonko ne ko déedéet, du fii. Déglu fi may waxe de, su dul dëgg nga ne ma du dëgg. Ñu toog ba jamono Ousmane Sonko, Sonko moomu taxaw. Ousmane ma waxoon démb taxaw ci jamono ni jënd naa fi ay oto yoo xamante ni oto occasion la, deuxième mai. Lu taxoon mu ne nañu réparer yi fi nekkoon? Yi fi nekkoon lan la? Du deuxième mai.
Mais nee na mooy oto yi.
Non, yi fi nekkoon lan la? Du
Mooy nee na mooy oto yi ONDAC saisiroon.
Waa, ma ni yi fi nekkoon.
Mooy yi ñu saisiroon ci Dansar.
Waaw, ma waxuma yi fi nekkoon laa wax.
Nee na bu ko jëndul ay morom a koy jënd.
Déedéet, yi fi nekkoon du deuxième mai. Waxuma loolu, ci problème mu fonctionnalité oto bi laay wax ak problème mu oto bi ni mu âge bi mu amee, dayo bi mu amee.
Dama lay expliquer, c'est-à-dire loolu la waxoon, waaye dafa jël saa gës ak gis benn opportunité bu ta présenté wu, mu saisir ko.
Waaye yow, loolu moo tax ma ni la Ousmane ay wax ci suba gi 4 heures wala 16 heures, Sonko weddi ko. Yow nag yaay seet ban nga cee gëm. Man nekkatuma ci logique gu gëm Ousmane nii weddi Sonko. Logique bi ma nekk mooy boole leen ñoom ñaar ñëpp, tuur leen, parce que luñ ma wax suba bu ngoonee mu daj. Ousmane lan la defal diine? Ba nga dee journaliste ba léegi, waxal ma ci sa plateau bi ñi nga fii recevoir ak li ngay lire ci journaux yeeg revue de presse yi, lan la Ousmane defal diine? Ba ca Casamance ga nga xamante ni fu mu tourné dem fa ziar wala mu dem fa ab benn gàmmu, lan la defal diine?
Mu ngi dem ci kër kilifa diine de.
Non, lan la defal diine?
Doxam
Lu ñu lu symbolique loo xamante ni xam nga buñ ne Macky Sall lan la defal diine, ñu ne tabax na juma, tabax nay jàkka, participer na ca, ah wëlbatiku na dem tabax ay kër yoo xamante ni daf ko jagleel këru kilifa diine yi fi nekk. Mu nekk loo xamante ni amul woon te ba bañ koy ñàkk, ay bâche lañ doon jël di ko taqale pour mën a recevoir, wala ay tente pour mën a recevoir seen i gan. Léegi Ousmane mi ñëw moom en tant que premier ministre, président Diomaye yëkkati lépp jox ko, ba yëkkati golf bi jox ko fi pend. Dinaa dellu si ci golf bi, nga jàppal ma golf bi, point boobu dinaa ci wax. Ousmane moom lan la defal diine?
Defal na leen ay visite officielle ak ay ziar.
Yan visite officielle?
Seeti kilifa diine yi, waxtaan.
Mooy ziar, dem seeti leen, wax leen.
Ñaanal ko.
Loolu mooy defal bi, loolu lañ ko fale woon.
Loolu baaxul.
C'est dommage. Man ku ko xam na ma wax lu mu defal diine, gannaaw moom dafay xool doctrine Seydina Muhammad mu koy lool.
Yow bi nga doon ànd ak moom, gisoo dara mu defal diine?
Mais moo ma tax ma posé question, moo tax ba mu nekk posé leen question lu mu leen defal.
Mu def de am na ñuy démissionné.
Ma ni ba waaye am na ñu muy dem, am na ñuy xam nga ko ci mujj Babacar, sama Babacar ma dëkk fële ca wetu Tiwaawan, démb la démissionné. Dama ni Modab boobu lan la leen defal? Modab daal gis naa ni bu aj màkk gi dëgmale, ñu may leen quatre billets wala huit billets, ñuy seet naan nan nañ koy loterie pour dem.
Dañ koy loterie sax.
Loterie, jël kayit bind ci tur diw, bind tur diw, yëngal yëngal, génne Ne lii kayit yi lii ci génn. Benn poste député moo fa am, muy Cheikh Omar Bamba Diop. Gisaatuma ci keneen lu mu defal diine.
Mais xëj na mu ngi ñëw.
Fu muy ñëwee?
Yéen en 2029 bu nekkee président.
2 at ñëwul. Jéemoo sax def lu la war a taxal ni dana ñëw. Boo paree nga poser question, na nga poser question, waxuma nga poser ko question moom de. Nga poser question lii may wax. Famille omarienne.
Famille omarienne.
Tuuti bu amee mosquée omarienne, na ma ko génneel famille omarienne.
Loo ci bëgg wax?
Xam nga jàkka ji, jumaa ji, bañ ko dalee tabax ca jamonoy Macky Sall, néew ma Macky Sall ko financé de. Xaw ma lu ko financé. Waaye bañ ko commencé tabax ba léegi jumaa ji eggul. Président Diomaye bi mu njëkkee ñëw, yitteem dafa nekkoon ci dem seeti xalifa bi nekk foofu, Madani. Maa ngi koy nuyu de passage. Mu dem seeti ko, moom mu laaj ko jumaa ji lan moo ko téye ba eggul. Cheikh Madani won ko ne ko jamono moo xaw a tëradi ak financement yi. Mu ne ko li ci war a des pour clé à main ñaata la? Mu ne ko luy tolloog ay 900 et quelques millions. Environ 1 milliard daal. Buñ ko amee moom, clé à main lay doon, ñu ubbi jumaa ji. Ba Diomaye ñëwee am comme ci waxal, daf ne ko du ci dal, teggi ci sa tànk. Bu leen ko defal.
Kan la ci waxal? Kan la ci waxal?
Nañ bàyyi, danaa ci ñëw.
Déet Imaam nag, xam nga nag.
Non, danaa ci ñëw.
Imaam nag, mais bul di cof nag.
S'il te plaît.
Xam nga yu mel nii, mais yu mel nii boo koy génnee asaka génne rek. Ci weeru gàmmu lañ nekk.
Sarax billaahi, dafa dem toog ak moom ne ko problème mu jumaay omarien ji dama ko bëgg a financer. Lii may wax na tuuti jël ko ñu tasaare. Su fekkee ne amul, Madani na yónnee porte parole am wala mu yónnee njabootam ne li imam Khalifa wax du dëgg.
Mais kan la ci waxtaanal?
Waxtaan ci kilifa gu ko jege.
Kan la woon?
Mu ne ko du ci dal, doo ci def dërëm.
Kan la woon?
Bëgguma sori. Danañ ci ñëw.
Mimi Touré la woon.
Danañ ci ñëw.
Mimi la woon.
Noonu Mimi la. Walaay mën a yem nag.
Noonu Mimi.
Ennemi Mimi la.
Ousmane.
Ah déet, yaa ko tudd de. Yaa tudd de.
Damay laajte.
Yaa tudd de, yaa tudd de. Man daal danga ma wax ne Mimi, ma ne la noonu Mimi la. Waaye lii ma wax nañ ko dem vérifier. Mu ne du ci dal. Juma ji ba léegi eggul.
Mais lu tax mu ne woon du fi xaalis bi dafa disponible woon wala il pouvait pas se le permettre?
Mais Diomaye dafa naroon Balaa 6 mois, balaa ba muy soog a ñëw, ba mu fa julli jee ji jumaa laa la wax de. Xaw ma yaa ngi rappelé wu jamono jooju wala déet. Ba mu fa demee julli ji jumaa, Diomaye dafa naroon 6 mai 6 mois duñ ko toog te joxu leen clé à main wala ñu indil ko clé à main, ñu def ouverture jumaa ji. Dama ni Madani yëg na lii may wax nii, xam na ko, xam na ki bloqué jumaa ji ci côté boobu. Nga ni da nga am jàmm ci réew mi, da nga am fi li nga bëgg, da nga fi jiite réew mi. Bu amee ma xam ni doonatuma la ma doon, c'est fini.
Mais ci sortie bi tamit ba tey, bu ñu taxawee ci coowal xaalis bi def na.